Artistes yi, artistes comédiens yi dañuy faral des fois di jouer ay rôle yoo xamante ne tey dañ leen ci faral di leen si ŋàññ. Muy comme bu ñu xoolee tey rôle borom ñaari tur yi, dañuy gis ñu koy jouer te dañuy gis ne dañuy faral di leen si ŋàññ bu baax a baax. Xëy na ñoom peut-être dañ ko def pour yeete, kenn xamul lan mooy seen intention vraiment. Dañu jàpp ni peut-être ñoom dañ ko def pour yeete, pour wane, mais li si ëpp public bi nga xamante ne tey ñoo leen di seetaan, di ko def pour seen public, pour di leen di bëggal seen public, di leen ko jaral, mais public boobu nga xam ne moo leen di seetaan ñooy ëlbatikuwaat après di leen ŋàññ. Est-ce que tey jotul ñoom tamit ñu xoolaat seen taxawaay, di xool yenn rôle yi nga xamante ne moom la ñuy jouer ak yenn rôle yi ñu warta jouer? Dëgg la, dañuy yeete, bëggal askan bi.
Xam nga xam nga, doguma la.
mu am fu mu
Booy jouer, nga répéter sa benn scène, sa benn séquence wala yu mel noonu, c'est destiné au public. Un spectacle, il est destiné au public. Bon, sinon amul sens. Mais boo defee la ngay def, wane bon ko public bi, mooy li nga bëgg, n'est-ce pas? Il faut assumer. Ba loolu laa gis. Yaa accepté nekk un homme de théâtre, répéter pendant plusieurs mois sur une scène de théâtre, wala nga répéter plusieurs semaines pour benn captation wala pour benn série. Yow ba ngay dem di jouer ji, ah, di répéter ji, kenn sexulu la lem, kenn sexulu la suukar. Yaa jël sa propre initiative sur la demande du producteur. Soo paree nag, loolu nga joué, ñu fay la caak ñàkk fay, yaa ko nangu woon. Kon nag bul bañ ñu ne ko yalax wala ñu jalax ko ci sur la voie publique, maanaam ci public bi. Léegi nag soo ko defee, léegi tu attends ba xam réaction yi, retour yi lan lay doon. Mën nga am ay retour yu positif, mën nga am ay retour yu négatif. Loolu mooy ñi nga xam ne moo dal xale yi ñu téye dem tey xam nga démb. Loolu la ñu wut, am nañu ko. Ku ci itam affaire ñaari tur yi itam, attend la réaction du public. Xam nga, balaa ngaa commencer ci public bi sax d'ailleurs, da ngay attendre la réaction ñi nga xam ne ñoo nga bokkal ëtt, géew, ñi nga bokkal kër, ñi nga bokkal néeg.
D'abord.
D'abord, parce que am na si ñoo xamante ni ñi seeni mbokk, seeni mag, seeni rakk dañ leen bawoon, dañu dogoon ak ñoom adduna ak alaaxira. Léegi yu bon yooyu, léegi yooyu. Bon, mais après nit ñi nag ñoo ciy wax, di ci dox, di ci dox, di ci dox ba jibale leen. Man xam naa ci dara. Bon, ñu jubboo, mais bu fekkee ne Yàlla dogal na ñu jubboo nag, la taxoon famille bi am yëngu-yëngu ay remous, nga bañ ci delluwaat.
Bañ ci delluwaat.
Nga bañ ci delluwaat. Xam nga, man damay wax ni du ma tudd nit, mais gis nañu conséquences yi nga xamante ni yenn rôle yi doomu aadama yi di artistes yi incarné, li mu leen jural.
Mu leen jural, dëgg la.
Gis nañu conséquences yu garaaw. Bon, boo demee ci xew sax, dañ lay daw, wala nga ànd ak nit sax, ñu lay joxoñ joxoñ baaram.
Dëgg la.
Yow xëñ na sax yaa ngi defoon jaaree gaynde gi, fekk na reyoo dara.
Wallaay.
Kon nag dañuy moytu rek def lu baax. Xamoo ne mën nga enseigner, mën nga yeete te doo duut baaram ci affaire bi. Waaw, ay parabole la, c'est des techniques de jeu. Waaw, mën nga ci duut baaram te kenn C'est ça.
Jarul nga ne ko tànjang ci dëkk bi.
Loolu rek laa gis. Mais encore que ñun li ñuy wax ñun, encore une fois, du pour ñun, pour ñooñee la, pour ndaw yi la, pour xale yi doog a judd la, pour sauvegarder image yu seen bopp ak seen famille. Yooyu rek mooy tax di jóg. Waaw, yenn yëpp nag nga gis ko def dara nag di jéem a wut Couverture. Ay defuñu ko naan dañu ko def pour éduquer, pour nit ñi moytu yu mel noonu le, mais am na beneen façon boo koy defee. Je crois que loolu am na. Ma defe ko façon, beneen façon boo xamante ni bii kenn du ma ci ŋàññ, kenn du ma ci wax yenn wax yi. Je préfère cette façon là que di ko defee ñi nga xamante ni su ma génnee.
Loo génnee ñëpp ŋàññi la.
Ñëpp ŋàññi la. Waaw, nañu éviter loolu.
Yu mel noonu.
Encore une fois, loolu la rek. C'est que ñun dañ ci war a wax, moo tax ñu wax ci.
Dëgg la.
Statut bi ñu yor moo tax. Ak kuréel yi ñu représenté moo tax. Ak réew mi di xaar sunu kàddu ci mbir mi.
Dëgg la.
Moo tax rek ñu ciy wax, parce que bu ñu noppee ñu ne ñu lu tax ngeen noppi.
Ah, waru leen noppi sax.
Parce que ñu ne kii tubaab dafa naan qui ne dit rien consent. Moo tax ñu ci wax, di ci àddu. Mais lépp lu ñu ci wax rek, ñu jéggal ma, vraiment c'est justement pour rafetal environnement bi, rafetal relation humaine yi, rafetal diggante mbokk yi, ak yar xale yi, teg leen ci yoon pour ñu bañ a roy yu bon.
Dëgg la.
Loolu rekk la.
Dëgg la. Alors kon xam naa rek ñu bàyyi la nga tàggoo, ndax waxtu wi dab nañu, waxtu wi dab nañu. Nga tàggoo, waxaale nga tuuti rek ci yéen ñi nga xamante ne comme ni ko kii di defee Mame Matar Gueye Jamra, yéen lan yan jéego ngeen fas yéenee dox ci li nga xam ne mooy yenn série yi fiy daw?
En tout cas ñun, au niveau de l'ARCOT, waxtaan nañu ko. Xam ñu dañu am groupe. On a le groupe des présidents des régions et des départements. Dañ ci échanger tout le temps, ñu ci échanger. ARCO yi seen bopp ñoom.
Waaw, ñu ngi si waxtaan.
Dañu ay groupe. Même sax yeneen association yi nga xam ne bokku ci ARCO par exemple, dañu am groupe. Ci lii ma biir mooy que ne ñun li ñu ni ñuy waxee nit ñi, di jàngal nit ñi ci groupe yi, di leen di wax ne moytu leen lii, def leen lii. Yenn kuréel yi wóor na ma noonu la ñuy def.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu wóor na ma. Waaw, parce qu'ils font du théâtre positif. Soo jëlee ku mel ni Kaddu Yaraax par exemple, je sais qu'ils font quelque chose de très bien, de très positif. Ils sont très proches de la population. Doo dégg na mukk ñu ngi ŋàññi wala ñu def yeneen yu bon.
Déedéet, déedéet.
Di remercier au passage ñoom Jool Liti Kan, te xam ne wax dëgg Yàlla, ñu ngi fiy def liggéey bu rafet rafet rafet, ak ñeneen ñi daal. Ak ñeneen ñi. Ce qu'il faut savoir, c'est que xam nga coxor day tardel nit.
Loolu am na.
Coxor day tardel nit, poison la boo xam ne bii bu laloo sa xol, boo defal effort pour dindi ko, da ngay mujj a sànku yow sa bopp, ngay lor sa bopp. Soxor baaxut, wax ju ñaaw itam baaxut. Jël wax ju ñaaw yi di ko teg ci deru jàmbur. Ñun de xamuñu loolu, te kenn yarewuñu loolu.